Sa kanam rule nga ma ci fëriñ, loo yore dem jox ko sëriñ. Ana lan la la jëriñ? Yàlla def na ma ci xol yi. La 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 li la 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 la. Duma daw, duma daay, ci seen kanam lay jaar. Safara bi ndox du ko fay, fileeg jant bee ngi fenk day leen ni midi. Lu tax yàqante bi ñi ñooro bandi bi xaral ba daw tëddi. Akara akani di wër kaa baray ni yow xamoo ma dangay biib li ci jongo ma afami.
Moo ñu neex, moo tax xam ci ko ba dugg futaa moo ëpp naa def bëgg maa sos moo ba yàqu Fattal foofu.
Sama sourire guddi lay def jour, muy leer ni midi. Beli bande ngeen ma fu ne di ma naqal, Yàlla di ma sigil. Borom yaay ju baax di demoon na bay fande reere di. Man li may tàngal ci mim réew, xale du ko jëriñ.
Mbaata mat na njiit e waaye yaroo di koy déggal li lu la ndam yaa koy nit bañ nga àndal moo gën tiit Mbathio Ndiaye.
Sama sourire guddi lay def jour, muy leer ni midi. Beli bande ngeen ma fu ne di ma naqal, Yàlla di ma sigil. Borom yaay ju baax di demoon na bay fande reere di bi. Man li may tàngal ci mim réew, xale du ko jëriñ.
Moo borom yaay ju baax sa xol ba rafet e yéene ko jàmm yow nga boo ko yéenewul jàmm day dem yéene ko jàmm xolal mele mele coow la walaay fi yaa fi ne. Waaw waaw ci lii Mbàkke fatal bu waxkat bi dugg doxal yo doxal fatal ndax waruñu rek.
Dund loo fekkee happy.
Xam nga lu Boucher indi mu lay cegin.
Lay cegin lu yàgg.
Kaa ñu taxaw nii waxtaan man ak yow. Mais Ndiaye, mais Ndiaye, mais Ndiaye, namu naa la, Ndiaye.
Boucher dama ko Billaay maa la
Mais Ndiaye, kañ nga ñëw Paris?
Démb laa agsi.
Ndiaye, ragaloo de.
Non.
Mais fatt bi ngay fatt nit ñi ngay fattaloo ay fattal ma foofu fatt fatt yi ngay fatt, fattu lan la?
Ragal du jéggi raay.
Loo bëgg ñu fatt ko?
Jël ciment di raax rek.
Di raax rek, di fatt.
Di fatt rek.
Mais dama lay nuyu, kontaan naa nag tey ci nii nga ñu seetsee fii ci Télévision Futurs Médias Paris. Bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi. C'est vrai que sànq seen naa la ak Amina Poté, nga ñëw pour présenter ñu single bi nga xamante ni bi nga ko génnee ak léegi yàggul. Mais d'abord ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi, Ndiaye.
Waa di ax wax asalaamaaleykum, di nuyu waa TFM ñëpp. Di nuyu, di la nuyu yow particulièrement, sama frère. Loolu jaratul wax. Di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ni ñu ngi toog di ñu seetaan ci seen plateforme yëpp. Waa TFM ñi nga xam ne ni seen téléspectateurs yi leen. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama directeur, ki nga xam ne nii mooy Ndiaga Ndour. Moom wax dëgg Yàlla sama nit la. Kër goo dem nag.
Mooy sa directeur à vie.
Waaw, kër goo dem fekk nga fa directeur u jàmbur, mais moom sama directeur la à vie, Ndiaga Ndour. Di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp daal, su ma limee juum. Di nuyu particulièrement sama yaay depuis Koungheul, mu ngi toog di seetaan. Di nuyu waa Koungheul gi yëpp, fàttewuma kenn.
Di nuyu sama yaayu bopp ca Koungheul, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moom sa soppe la.
Ak sa xarit, yaayu buur.
Yaayu buur Ngóone.
Moom tamit Ngóone, maa ngi koy béggee bu baax.
Madame Diak moo jaar ci lunette yi.
Ngóone Jàbba.
Waaw.
Moom ndaanaan la ah.
Ndaanaan la, mooy def yi.
Kenn du moom, Kenn du moom, kenn du moom, kenn du moom.
moo jaar fépp, day fatt fépp.
Sama xarit la, man sama jigéen la.
Day fatt fépp.
Fattkat la, day fatt fépp.
Waaw, Nee na ma sax GP baa ngi nii di ñëw ci yow pour daal yeeg affaire yi, programme yi.
Alors keroog avant première Bercy bi, gis nañ la ci scène bi. Biñ la gisee ci scène bi, Sénégal yëpp kontaan. Nga ñëw nag ci Bercy bi. Xam naa ni am na yooyu préparé, mais d'abord single bi nga mujjee génne, lu tax nga tuddee ko fattal fa fattal?
Fattal ma foofu.
Fattal ma foofu.
Fattal ma foofu nag moo olof la bu nga xam ne nii sénégalais lambda yi ñoo koy wax. Soo waxee fattal ma foofu, moo olof la boo xam ne yow mën nga ko wax, man mën naa ko wax, Jean mën na ko wax, Mbisaan mën na ko wax, ñëpp mën nañ ko wax. Man daal fattal foofu rek.
Mais lu tax fattal ma foofu, looy fatt?
Damay xool fépp fu am turu rek, ma jéem koo fatt, jéem koo raax.
Ah. Parce que turu yu bëri baaxul quoi.
Turu yu bëri baaxul.
D'accord.
Waaw, dañ naan jinne bu bëggee Dakar Su yéeg ku yéeg daanu.
ku yéeg wàcc.
Xaw ma nan su bëggee ku xaw ma lan du bëri pax nuñ koy waxee. Mais man damaa bëri ay pax yoo xam ne dama ko war a fàtt.
Lan moo lay inspiré ba nga génne ko?
Waaw, fattal ma foofu, comme ni ma la ko waxee léegi rek, sénégalais lambda la, ñun ñëpp ñun ñoo koy wax. Donc damay dugg ci TikTok bi, damay nekk ci plateforme bi, damay seetaan. Donc bi ma gisee ne xale yaa ngi koy génne, man tamit si sama son bi, boo déggee ci biir wax yi, wax bu nekk rek mënoon na doon titre.
Dëgg la.
Mais dama jël préféré Fattal ma foofu, parce que xale yi dañ ko jël. Te sénégalais booy génne, da ngay génne lu nga xam dafa ànd ak rythme bi nga xam ne moom la sénégalais yi bëgg, rythme bi nga xam ne moom la xale yi bëgg. Donc ma jël Fattal ma foofu, génne ko ci période Bercy bi, ànd ak suñu papa Youssou Ndour, comme ni ñu koy defee chaque année. 2017 ñu indi woon photographe photo ma, ren ñu indi Fattal ma foofu. Te gis naa ni ko sénégalais yi accueillir, di profité ci occasion bi di leen remercier, di leen wax ne leen kontaan naa, sama xol sedd na. Saa yu ma génnee rek, ñoom ñoo koy jël moomal ko seen bopp.
Sa diggante ak sénégalais yi aussi bëgg naa ci wax, parce que yenn saa yi coow yu bëri am, Mbathio indil Mbathio, naka nga koy dundee?
Waaw, dama koy dundee lu positif rek. Ndax sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay. Man Mbathio Mbathio ñëpp laa. Ñëpp ma bëgg. Des fois nag du ñàkk, comme boo siwee, ñu lay waxal yenn yi, nga gis fii ñii di commentaire fii, ñii di wax fii. Man du ma lire commentaire.
Ah, doo lire commentaire.
Mais sama ay famille ñooy lire, sama ay, xam nga rek, ñi la jege, ñi la proche. Mais sant Yàlla, ndax heure bu ma jugaatee rek, ñoom ñoo may accueillir à bras ouverts.
Mais yow peut-être di nga am doole bi muñ bi, mais sa ay proche, sa ay xarit, sa ay mbokk, naka lañ koy dundee d'habitude?
Man moom, Pape, Waaw, man moom, man neexuma déstabiliser.
bu coow li bëree.
Man moom neexuma déstabiliser intérieurement, man neexuma déstabiliser. Mais sama ay famille, sama ñoom yaay, commencement bi tamit ñoom ñu ngi ci woon, mais léegi nii comprendre nañ lépp. Comprendre nañ ne soob la. Ba barki démb Grand Théâtre bu ma duggee, ndeysaan, niñ ma accueillir, mënatuma woon sax woy. Mu ngi mënatuma woon sax woy.
Ndax sa yaram dafa daw.
Sénégalais yi, waa niñ may accueillir, man daal remercier naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Man aw ma soppe, ñëpp ma bëgg. Waaw.
Lan mooy projet yi? Parce que génne nga single bu bees Bercy 2017, da nga ñëw di photo ci scène bi. Ren avant Bercy nga génne Fatal ma foofu. Projet yi defe naa yaa ngi ci.
Projet yi, Pape, day gën di yaatu rek, comme ni ma la ko waxee. Di profité ci occasion bi di remercier Papis Niang, Art Management.
Papis Niang.
Gis naa barki démb nga dalal ko fi ak ceebu jën. Waaw, moom sama nit la, sama xarit la. Di profité aussi di remercier mami madame Diatta, mu ngi ñuy seetaan depuis Dakar, borom sunu taar. Waaw, di remercier ñëpp, di nuyu nag sama xarit, sama doom ndey. Ku nekk am nga sa féete, Maguette yaay Fàllu. Waaw, sa xarit. Maa ngi remercier ñëpp, di wax ne leen projet yi ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw ak album.
Incha Allah.
Ndax ñun heure bu ñu génnee single ak album moo ci topp. Di remercier képp ku nga xam ne yaa ngi ciy jàpp de près ou de loin. Ñi nga xam ne dañoo yor seen kurus di ma ñaanal te xaw ma leen. Ñëpp maa ngi leen di remercier. Di jox nag ñëpp rendez-vous, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, bu ñu ko Yàlla mayee ak talgeeg fekkee bi. Bercy, incha Allah. À 18h samedi.
Samedi. Incha Allah.
Ñu fat.
Mais balaa samedi, rendez-vous 23h.
23h damay ñëw changer tuuti.
champs yi.
Xam nga man ak sama yëf rek.
Comme ça ñu ambiance.
Est-ce que du ma def tout blanc?
Waaw, defal benn blanc rek.
Ñu ambiance.
Blanc buy naaw rek.
Waaw, bàyyi ñu def noonu ci kanam.
À tout à l'heure.
Loolu mënul ñàkk.
Voilà.
Kontaan naa, moom frère d'amour.
Maa gën a kontaan.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
May la sutura, wér gi yaram.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Nga sant bu baax a baax.
Yow sama xol nga. Sama xol nga.
Loolu xam naa ko. Loolu jaratu sañu koy wax.
Sama xol nga. Loolu la Yàlla dogal.
Yow sama waay nga.
Fatal ma foofu.
Dundal, wéral, fattal foofu.
Merci Mbathio, ñu ngi koy gërëm bu baax ci teewaayam tey ci Midi Plus bi, doon wax tuuti ci single bi nga xamante ni moom la génnee en attendant Grand Bal Bercy 2022. Ban téléspectateur mooy duggaat ñu teral ko comme Alsane mi dugg léegi, yónnee nañu ko enveloppe.